Gazwatu Badr al Kubra, ndax ci 17 fan ci koor gi la xare Badr bi amoon. Daan jéem jox leen histoire bi ci anam bu ko ulamaaw yi bindee, ndax ay leçon yu am solo lañ ci war a mën a jële. Mën nañ ci déggee ci xare Badar bennoo nekk benn ci sàppee jullit ñi. Mën nañ ci jëlee gëm Yàlla bu dëgër. Mën nañ ci jëlee ak njàmbaar ak fit ci yoonu Yàlla. Te loola ku ko fàttalil ab jullit yaa ngi koy dimbale. Wante comme ni ñu habitué thème, ñun duñ jaar ca gannaaw thème ba rek la ñuy wax. Lan moo di Badar? Badar turu benn dëkk la bu tuuti woon, wante léegi mu ngi rëy. Mu ngi nekk ca bëj saalum Madina. Mu ngi nekk diggante Rabigh ak Madina al Munawwara. Mu ngi sore Madina 140 kilomètres. Wante turu ab teen la, wala ka bënnoon teen ba moo tudd Badr. Malheureusement wala heureusement, yoon wi jaaratu fa. Léegi dafa am benn autoroute, autoroute boo xam ne oto yi duñu daje. Bu doxee 100 kilomètres am déviation pour ku bëgg a wàññeeku. Déviation bi day am jàkk, am restaurant, am station essence. Autoroute la boo xam ne bu ni mel diggante Londres, diggante New York ak Washington rek a koy gis. Boo gisee ma ne malheureusement mooy dutu jaar Badar ngeen gis ko, waaye ma ne heureusement parce que tariqul hijra la. Dañu laaj ingénieurs yi ñu wan leen bi yonent bi gàddaay mu Babacar fan lañ jaaroon. Ñu ne ba mu ne mag xaru sóor moom ko bàyyi ci càmmoñ, ñu piqueté loolu. Dëkk sàngam moom ko jaar ci ndeyjoor, montagne sàngam fii la ko jaaroon, dëkk sàngam fii la ko féete woon. Ñu piqueté ko, tuddee ko yoon gàddaay gi yonent bi jaaroon ba muy gàddaay. Boobu mooy autoroute ñu koy tuddee tariqul hijra. Loolu moo tax jaaratul Badar. Xare Badar mu ngi amoon ci béréb buñ xam bii. Béréb ba nag Carrefour la. Carrefour la, ay yoon ñoo ca daje. Benn goudron baa nga jëm fu ñu naan Yanbu, benn bi jëm Jidda, benn bi jëm Madina Munawwara. Ma ngi nekk ci benn chaîne de montagne, ay xeer yu bari foofa la nekk. Histoire yi xare bi di Badr, ndax mu ngi amoon bi ci aljuma 17 fan ci weeru koor. Booba mooy atam gàddaay ñaareel ba ca gàddaay gi. Mu ngi tolloon ci weeru jant bi le 13 mars 624, juddu Jésus muy yonent Yàlla Isa. Wante lan mooy cause xare bi, lu ko waral? Quraysh mooy sëti Abdul Manaaf yépp, wala sëti Qusay Ibnu Kilaab. Xam nga ne Saba muy ci Yaman, Ñu amoon benn reine bu ñu naan Bilqiis, ñu naan ko la reine de Saba. Réew mu naat la woon, ñu defoon ay barrage baare ndox mi, bu tawee ñu téye ko, bu tawatul ñuy jël ca barrage ba ndox ma di arrosé. Réew ma dafa naat ba booy dugg Saba, boo yenn woon benn pañe bul witt dara, balaa ngaa àgg ci dëkk bi pañe bi fees ak ay meññeent. Kon dëkk bu naat la woon, wante ba ñu gëmut Yàlla, weddi Yàlla, nattu leen, indi ay janax yu bari ñu bënn barrage ba, ndox ma génn yol daldi seey ca Sahara ba, garab ya dee. Yàlla muy dafa saxal garab yi amul njëriñ, muy dem bukki ak muy si garab yooyu ma leen détaillé, mag ñi rek ñooy xam dem bukki ak muy si garab, wala boo nga dëkk Jolof wala Njàmbur pour nga xam muy si garab. Li muy tekki rek mooy garab gu du meññ, amul njëriñ te dafa naqari, dafa weex, kenn du ko jëriñoo. Waa Saba yi ñooñu nag, keroog ba mbënn ma di tas dëkk ba, penc ma tas, ñuy tasaaroo di dem, Xusay Ibnu Kilaab yaayam booba la ko boot rek di daw ak moom, di yendal di fanaanal, di yendal di fanaanal ba agsi Makka sëpp ko. Wante yaayam genn góor gu dëkk ci Sham muy Damas jël ko. Xusay mujj taxu dem Damas muy Sham. Xusay bi mu toogee bay am 20 at, mu xam ne moom waa Quraysh la, dëkkul fii, mu taxu dellu si Màkk. Ba mu dégg see Màkk, fekk giru arab bi naan Jurhum ñoo fa dëkkoon ak Hajara ak Ismaila, ne ñoom ay ibar lañ, ñu nga jóge woon ca Iraq ak ca Palestine. Ñooñu mayoon Ismaila jabar ay arab lañ. Sëti ñooñu nag ci la Xusay Ibnu Kilaab bokk. Mu wóor ko ne moom ci ñi war a moom Makka la, ndax maamam Hajara ku jigéen moo sañ ci Makka. Ñooñu nag fay boobu la ñuy tuddee Quraysh. Bu ñu ne Quraysh mooy ñi càllalewu ci ñii. Duma historien, ñu bari dañu yaakaar ne histoire islam mooy sa spécialiste, fekk déedéet. Man sama spécialiste grammaire la, grammaire arabe la ak sharia, waaye terewul histoire bi du ñàkk lu ñu ci xam. Kon ñii ñoo di Quraysh. Ñoom nag dañuy jurante di jurante bee agsi ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wante Yonent bi ñu xatal ko ci Makka. Quraysh nag ñoom dañoo amoon ñoom seenum njëgg mu di benn caravane. Caravane bi da daan jóge Makka, romb Madina, dem ba Sham yu Siin, ndax dafa am géej, dafa naat. Su nooree bu tàngee day sedd, bu nawetee bu liwee day tàng. Tax ba Quraysh bu nooree ñoom ñëpp ñu noori Sham, ndax commerce la ñuy def. Bu nawetee ñoom ñëpp ñu dem Yaman ci Sahara ba, ndax beñ la. Ba Yàlla di leen ñaax nag, di daw ci seen kaw naan leen: Quraysh, jaamu leen Yàlla mi moom néeg bii.
Def ko ci palaasu stratégie boo xam ne tey wallaay boo rafet déglu da nga xam histoire bu wér wante bu xóot. Yàlla ne leen Quraysh, te ngeen jaamu Yàlla bi indi néeg bi sampa ko ci place stratégie boo xam ne bu nooree bu tàngee ngeen dem Sham, bu nawetee ngeen dem Yaman. Loolu mooy li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa wa sayf falyabudu rabba hada bayt. Kon loolu moo di Quraysh. Ñoom nag seen njëgg moomu alal yu bari lañ daan boole. Dañu daan jël gëri gëlëm yeeg gëri nag yi, dëri bëy yi ak dëri xar yi ak ay pierres sacrées yu mel nii ay peme, aqiqa ak ay cuuraay libaanu zakar ak yeneen. Moo doon na seen marchandise, moom lañ daan yóbbu Sham. Bu ñu demee suñu jaayee ak tuuti xaalis bu ñuy tëgg, ñu jënd ca place ba bele ak lorso, ñoom ñaar yépp mburu lañ koy def. Léegi nag am na benn jamono comme Quraysh ñoom toujours ñu ngi dem Saam di yóbbu ay alal yu bari. Jamono jooju Abu Sufyaan mooy vice président, moo topp ci Abu Jahl, moom lañu yebal, moo demoon Saam yóbbu alal ja pour jëggi. Jamono jooju yonent bi dégg ne njëgum Quraysh kat jaar na, dem nañ Saam te danañu dellu si. Loolu day occasion la pour ma daje ak ñoom, fayu ci ñoom, lëjal nañu. Ah, waaye nag amaguma ndigalal Yàlla. Ndax man ba ma Yàlla yónnee ma toog 13 at ci Makka yépp, Quraysh ñu may lor, maa ñi ma àndal, xeetu loraange bu nekk teg nañ ko. Ba loolu moo tax ma gàddaay, bëgg sowee sama diine indi ko fii, ma bàyyi leen Makka, réew mi ma gën a bëgg te juddoo fa, sama baay sama maam yëpp juddoo fa. Wante Madina gi commencé naa fi am kattan ak doole. Ba ma amee doole, saaba yi ñi gàddaayutoon commencé am ay jafe-jafe ci dëkk ba. Ñu nangu seen alal ya, ñoom muhaajiruun yi, dal di xiir ay giiri arab yu dëkk ci li wër Medina, ñuy dal ci sama kaw pour bañ rek woote gi may wootee, te sama liggéey mooy faire appel à l'islam, ñu bañ loolu tasaaroo. Te firi waa Makka ak Taayif di mbugal jullit ñi, te booba jullit ñi amaguñu kattan, amuñu ay moyens pour gàddaay ñenn ñi. Bu ko defee jullit ñi di xettaliku ci Yàlla ak di ñaan Yàlla ne Yàlla doo digal yonent bi mu fayu, mu xeex, ndax ñii ñu ngi bëgg alal. Gannaaw gi nag Yàlla daal di wax muhaajiruuna yi ñi gàddaay ak waa Ansaar yépp, mooy ña ko teeru ca Madina, nee nañu gaaw xettali ji seen mbokki jullit yi néew doole ca Makka. Waaye nu leen di xettalee ba léegi Yàlla joxewul ndigal ci ñu fayu wala ñu xeex. Xam nga yonent bi xeexut pour dugal kenn ci lislaam wala forcer ko, waaye dafa xeex rek ngir fayu, défendre boppam. Gis nga mu ngi nii, Yàlla digalaguma lool. Ba Alquran wàccee nag ci suuratu Ruum, ba Yàlla naa ko Wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. Droit la, dëgg la ci ñun Yàlla daan dimbale jullit. Alquran wàcce ci suratul Hajj: udina lilladina yuqatiluuna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim la qadir, alladina uxriju min diyarihim bi gayri haqq illa an yaqulu rabbuna Allah. Suratul Hajj 39. Bi Yàlla ne joxe nañ ndigal ñoo ñuy xeex di jihaar, te wax na ne ñoom kat dañ leen a tooñ, te Yàlla fokk dina leen dimbale. Boobu nag comme Quraysh dañuy jaay ak jënd, ay commerçant lañ, commerce extérieur la ñuy def. Bu nooree wax naa ne ña nga Sham, bu nawetee ña nga Yaman, ba Yàlla wax ci lim ci waxoon muy aaya boobu tuddoon léegi, li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa wa sayf. Quraysh ne léegi moom mu ngi tiit ci njëggam yi, te moom day décidé na ne diineem jii di jaamu xëram da koy conservé, du ko bàyyi mukk. Décidé ne njëggam mi ak alalam ji da koy téye. Jullit ñi itam ne ñoom it Yàlla jox na leen ndigal ñu defaaral seen bopp, seen bakkan ak seen diin, te Yàlla dig na leen ci ndimbal. Qaatilu almushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa. Suratu Tawba ba tey 36. Qaatilu fi sabilillah alladina yuqaatilunakum wala ta'tadu, inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, waqtuluhum haythu saqiftumuhum waxrijuhum min haythu axrajukum walfitnatu ashaddu min alqatl. Suratul Baqara 190. Kon ma ngi mel ni ayatul jihaad, Yàlla joxe na ndigal pour jullit ñi nag jihaad ak fayu. Waa Makka, Quraysh, xam nañ ne Abu Sufyaan génn na, yóbbu na alal ju bari, waaye yonent bi yëg na ko, ña ngay wàññeeku ñoom njëgg ma. Yonent bi yónni benn ambassadeur am, xam naa ku mën ambassadeur la, waaye du diplomate ba. Daal di yónni benn waay bi naan Abu Damdam al-Ghifari, moom Abu Sufyaan ne Abu Damdam al-Ghifari, wàññeeku nañ ba ñoo ngi ci wetu Tayba muy Medina, te yëg naa ni jege naa Muhammad, te ragal naa mu dogale ñu. Dama bëgg nga daw dem Makka léegi, xibaar leen ko ndax ñu jóg wàllu ñu. Abu Damdam ambassadeur bu mag ambassadeur, waaye du diplomate. Moom daal daa génn, caw boppam, xotti ay yéreem, njox ay noppam, dagg ko, deret ji ci yaram, mu àgg rek yuuxu, ñu naan du jàmm, du jàmm, lu xew, lu xew? Ñëpp ne kër kër ne këpp wër ko. Mu ne: yow Abu Jahl buri mag, Abu Sufyaan mi topp ci yow, yore alali Quraysh yëpp jéggi woon, ma nga sëf gëlëm yaa ngi diis ak xam-xam bur ak shair bi ko indi, ne na loo gaaw gaaw Muhammad dana ko dogaale, nangu njëgg ma, rey góor yi mu àndal, te su boobaa Quraysh da ngeen xiif bay lekk ay xaj. Loolu de moom indi. Quraysh ne loolu amul xaar, léegi-léegi. Quraysh daal tëgg dënd ma, daal di wootee xare, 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 alxarbu sajjaal, alxarbu sajjaal, guerre bi déclaré na, guerre bi déclaré, ñoom ñëpp ñu jóg. Keroog Quraysh dajale nañ 1000 hommes, 1000 góor, ay waxambaane ak i njigir, mu di ay gune yu góor ak ay dimi pa.
Ba ñu dajalee nag ba jël seeni ngànnaay, jël nañu xeej ya, jël nañu fette ya, jël nañu gunte ya, jël nañ jaam yu jigéen ya, tere junjënge di leen tëggal ndax ñu ñeme, ñu jël ñu leen di nandal sàngara sa, ñépp génn. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom ba mu ko yëgee, mu daal di woote saxaaba yi wër ko, mu ne leen nañu daje ji ak Quraysh bu mu ñu fekk mukk Medina. Lu mu néew néew 100 mayel nañ ko dox, xaar xaar leen. Ah, muhaajiroon a jóg nag ak Lansaar. Ba ñu jógee ñuy dox ba agsi Badr, fekk Quraysh ak segu, ñu wàcc ci benn béréb, Safwaan ibnul Muattal as-Sulami ne yonent bi: fii nga wàcce moom, Yàlla wax nañu wàcce fii wala stratégie pour xeex rek la? Mu ne pexe rek la de, waaye Yàlla waxuma ci wàccuwaay bi dara. Mu ne kon du fii. Booy xeex da nga am ndox, dañ dem ba ca teenu Badar ba ñu wàcc fa. Ñu daal di jël jóg, jël seeni bagage yëpp, dem ba ca teenu Badar ba ñu wàcc fa, duy seen mbuusi ndox yi, wékk ko, kuy sangu sangu, nandal gëlëm yi, nandal fas ya, jël ay xeer fatt teen ba nag te toog. Quraysh bu ñëwee ñoom buñ jeexalee ndox duñ naan ci. Loolu pexe la. Léegi xar-xare bi Quraysh agsi nañ, bari lool, bari fas ak i gëlëm, bari ngànnaay ak xeej ak i jaase ak i fet. Wante ñoom xare bi jotagul sax ñu nga yendal. Wàjja nañ rey gëlëm, wàjja ko lekk, jël sàngara sa di naan. Seen buur Abu Jahl, ñu tegal ko benn gàngu naay, ñaari gune jigéen yore uppukaay di ko upp rek. Benn waay ñëw ne Abu Jahl: Abu Sufyaan ne ngeen waññeeku, mucc na, daw na jaar ca weti tefes yi mer Rouge ba mucc na. Abu Jahl ne ko: déedéet, dama yàgg ci Badar yendu fa, ñu lëjal ma gëlëm yi, ma naan sàngara, lekk ci yàpp wi, ñëpp arab yëpp dégg ne sangu Makka, buuri Makka génnoon na. Xanaa gisoo gune jigéen sama kanam di fecc këtt bi, fokk arab yi xam ne man sangu Batha génn. Ah, ma ngi yendu ci loola di lekk di naan. Xare bi sax tàmbaleegul, ndax ci ngoon ak koor gi la. Léegi nag ñaari gune sàmm, ñoom ay jullit lañ, ñu wàccee ci montagne bi rek, bàyyi fa seeni gàtt, yore ay fett nag, daal di ñëw ne: ana kuy Abu Jahl? Dangaa ne doo ko xam akan moo fi toog ci gàngu naay ay jéebéer di ko upp kële, xam nga ko. Xale yi xoolante ci arrière ci ndeyjoor, ci arrière ci càmmoñ, ñu dànd ko foofu muy lekk di naan. Xale fett ndoor ko rek, ki jam ko ci xol bi ci kanam, ki jam ko ci xol bi ci gannaaw rek, ñu ne jàpp leen rek, ñu dox dugg ci xeer yi, nëbb leen, kenn gisul leen. Abu Jahl moom xarewul sax sax, moom daal foofu la tëdd ci sukkuraatam, deewul na. Fokk xare bi jeex ñu door ko jëkk. Léegi nag ñëpp a tasaaroo, xare bi amatul wàccaay, kon taxaw na. Il faut ñu tampoo nag, il faut ñu dajeeg yonent bi ak sahaaba yi. Ci waxtu woowu nag yonent bi alayhi salaatu salaam daal di taxaw, Yàlla ne ko: wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min arrijali wan nisaai wal wildan alladina yaquluna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Aya 75 moom ci saaru jigéen muy Nisa.
Alquran ñëw naan yonent bi: lu tax du ngeen xeex? Doy dal ñu seen góor ñi, seen jigéen ñi, ba génne leen dëkk bi. Alquran ñëwoon naan ko: alaa tuqaatiluuna qawman nakasu aymaanahum wa hammu bi ixraaji rasul wa hum bada'ukum awwala marra ataxshawnahum wallahu ahaqqu an taxshaw in kuntum muminin. Ba tey Tawba la, aya 13, bale jigéen la, aya 75. Yàlla ni jullit ñi, loog yéen du ngeen xeex nit ñoo xam ne firi nañ kóllëre, weddi nañ Yàlla, te ñoo njëkk xeex ak yéen. Xanaa da ngeen ragal yéen jullit ñi yéefe yi? Buy loolu, Yàlla ngeen waroon a gën a ragal. Aaya yi ak yu mel ni yii yu bari lañ. Loolu mooy sabab ci, mooy cause yonent bi dogu ne kon danaa dogaale njëggam Quraysh mi, dootuma leen mayit ñu jaar fii ci sama dëkk di jéggi ca kaw. Buñ jéggeetul, jaaratuñ fii, léegi tey wàllu économique ñu doye di néew doole, duñu amati dara, te kon duñ tala xare. Naka noonu te kon am na ay giiru arab yu bari yoo xam ne sot sot loo moo leen ci dugal, danañ jéem a jàppale yéefe, ndax ñoo bokk diine, ndax al kufru millatun wahida. Yonent bi loolu ko tax a génn bëgg daje Quraysh, waaye ñaata kale indi na 1000 hommes, moom lu mu am 313, 313 hommes, 313 dong la. Magu saxaaba yi ñu ngi ci, Seydina Usmaan rek moo ñëwut. Booba fekk na Roqiyatu soxnaam daa wopp, mu di ko toppatoo. Ca xare ba sax ci la Roqiyatu génn àddina. Moo tax waykat bi dina wax naan Usmaan demut Badar, mu juum nag ne Ummu Kalsum dafa feebaroon. Déedéet, Roqiyatu la, du Ummu Kalsum, Roqiyatu moo feebaroon. Gannaaw bi Roqiyatu faatoo la ko Yonent bi door a may Ummu Kalsum. Xare bi nga xam ne tey moom la Yonent bi àndal nii la composé wu: 69 hommes, bu 69, ñu ngi bokk ci waa Ansaar, muy Banu Awsa. Banu Awsa 69 hommes ñoo ci bokk. Muhaajiruun ña gàddaayee Madina fekk si Yonent bi ak ña àndoon ak moom 83 lañ, 83 lañu. Gën nañ ci ràññi Abubakar ni Sadiq, Umar ibn Xattaab, Ali ibn Abi Talib, Bilal ibn Rabah, Hamza ibn Abdul Muttalib. Xasraj ba tey ci waa Ansaar la, ñoo gënoon a bari, 161, 161 lañu. Boo additionné 161 plus 83 plus 69, 313 ngay am. Ñii rek ñu ànd nag moom. Ñi ànd ak Yonent bi, ñaare ci amu fas, ñaar ñoo ci war fas, ci des kenn amul fas, ñëpp dañuy dox. 70 ñoo ci war gëlëm. Kon boo dindee ñaar ñi war fas, 70 yi war gëlëm, ñi des ci xare bi yëpp dañuy dox, kenn amul loo war. Yonent bi taxaw ca kanam xare ba, ñaax leen ne na ngeen ñeme, bu leen dellu gannaaw. Ku dee dem aljanna, ku dund Yàlla fay la ba ba ngay dee dem aljanna. Yëkkati ñaari loxoom ne: Yàlla, lépp loo ma deeloon ci ndimbal tey laa ko gën a soxla. Mu daldi ne Yàlla, moom ñaanam balla day dal rek: Yàlla, mbooloo su tuuti sii boo leen alagee du kenn du la jaamooti ci suuf, lii rek nga am. Yàlla, lii boo ko xeebee rek ñàkk, ñii rek lañ, nii lañ toll. Mu yëkkati yoxoom di ñaan, di ñaan, di ñaan ba yàgg Kaalam gi dal di rot ci gannaawam. Babacar a ngi ko toppoon, mu jël kaala gi delloo ko ci loosam ne xasbuka ya rasulallah, yow mi Yàlla yéen doy na, doy na, Yàlla nangul na la, Yàlla nangul na la. Yonent bi ne wax nga dëgg, Seydina Jibril ma nga ñëw nii jiite ay junney malaaka, Seydina Asrafil ma ngi ñëw jiite junney malaaka, Seydina Azrail ma ngi ñëw jiite junney malaaka. Kon 3000 malaaka ñu ngi ñëw di ma dimbale si. Kon wax nga dëgg, Yàlla nangu na. Iz tastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdafin wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum wa ma nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Kooku leen sax alan yakfiyakum an yamuddakum rabbukum bi 3000 min almalaika. Kooku ba tey Ali Imran leen sax. Kon 3000 malaaka yi mu ñëw. Am nañu wax ne li mu malaaka yi ñëwoon ci xare Badar motoon leen 5000. Moo 5000 malaaka bu tolloo bu dajeeg juróomi yéefar, 5000 yéefar, fu ñu jëm? Booba nag yonent baa ngi, Jibril a ngi war benn fas, fas waa ngi tudd ay zoom, kenn gisu ko. Xanaa rek bi Yàlla waxee ni 5000 ngoo, hada yumdidkum rabbukum bi 5000 min al malaika musawimin. Ali Imran ba tey. Ulama tarix ñi nekk histoire dañoo wax ne saxaaba yi keroog bari wu ñoon ab lim, Quraysh seen lim bari lool, ñu fulle ñetti yoon ak lu des. Wante Yàlla mu wàcce ak njàmbaar ak dal ci xolli jullit ñi bee nga xam ne am na ci ñoom sax ñoo xam ne fa ñu nekk di dem ca xare ba ñu ngi gëmmantu. Xam nga kuy gëmmantu moom ragalatul. Jullit ñi am na ci ñu seen xel dal, ñu ñeme bay gëmmantu. Am na ñu yonent bi di ko tawat naan naaj bi day tàng na. Xam nga Arabie Saoudite mooy muy tàngee moom 50 à l'ombre lay doon, boo nekkee ci keppaar bi 50 degré lay doon ci waxtu jamono. Rajo bi da koy ragal a wax sax, dañuy wax lu gën a néew pour bañ a tiital nit ñi. Ci tàngaay boobu nga xam ne 50 degré boo nekkee ca ker ga, ñoom ñu nekk ca naaj wa gaddu ay jaasi di tajeeg noon bu leen ëpp doole, ëpp leen ay gànnaay ak ab lim. Ndax moo ci saaba yëpp ñu ngi woor, doguñu sax fa. Am na ñu dog, am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi woor rek. Ne nañ ndax buñ naree shahid di dee ci xeex, nañ boole dee ci yoonu Yàlla ànd ak koor. Tàngaay bi metti, am ko tawat ne yow mi Yàlla yónni tàng na, mu yëkkati loxoom ne Yàlla wàññil tàngaay bi rek, muy dëgg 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 daal di taw ci seen kaw. Tawa tawa taw ba seen yaram yi tooy, seen yére yi tooy. Ña nga woon ca beeñ ba mënuñu woon di dem ak dikk di àkk ndax seen tànk day dugg. Léegi nag beeñ bi dëgër na, danañ mën a song di àkk. Yéefar yi ñu nga ñoom ca tund wa ca kekk ba murata, ñu naan taree bépp di daanu rek. Kon Yàlla dugal na loxoom. Kon loolu la Alquran di nettali: id yughashshikum nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbitu bihi al-aqdam. Surat al-Anfal, aya 11. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam fekk waxoon nañ saxaaba yi ne man de guddig biig damaa gis ci samay nelaw ne yéefar yi lim bu tuuti lañu, dal di nëbb, Yàlla nëbb leen bëri ci yéefar ya. Ñu xool ne yéefar yi ñu tuuti lañu, kon ñu gën leen a ñeme. Yonent bi itam Yéefar yi xool ko ne mbooloo sa tuuti, 300 la, ñun ñooy 1000. Xanaa léegi fokk ñu daje. Yàlla bëgg na itam ay saxaaba yu mag des ci xare Badar, donte du bari, ndax it alxarbu sëjja, tey da ngay gañe, ëllëg ñu gañe la. Kon mu ngi mel ni jullit ña tunda wa féeteeg Madina ca beeñ ba fa la ñu nekk, yéefar ya tunda bu féeteeg Makka terata fa la ñu nekk, gawar ya ñu ngi ci biir beeñ bi. Métti na métti goo xam ne boole tàngaay ak lim bu bari dajeeg lim bu tuuti. Keroog ku xasoon ci jullit ñi boo moytuwul da nga daw, ndax mbir ma dafa métti. Parce que Yàlla bëgg na quelques sahaba dee ci xare bi shahid, waaye bëgg na ay yéefar yu bari itam des ci. Moo tax Yàlla ne ma won yonent bi ba ñuy dajee ne ñoom ñu néew lañ, yéen yéefar yi gis ne yéen ñu néew ngeen, ndax ñu nekk ñeme seen morom, ndax daje bi mën a Suratul Anfal. Iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati quswa wa rakbu asfala minkum walaw tawaa'adtum la axlaftum fi lmi'aad walakin liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Inna Allaha la samiun alim. Iz yurikahum Allah fi manamika qalilan walaw arakahum kathiran la fashiltum wa tanaza'tum fi l-amri walakin Allaha sallama innahu alimun bi dhati sudur. Wa iz yurikumuhum id iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula wa ila Allahi turja'u al-umur. 44 Al-Anfal. Mbokk yi tëdd yi, wàccu malaaka yi ci xare Badar muy njëlbeeni xare bu Yonent bi dajeeg yéefar yi, mu di Yàlla boole ci ay ragal def ko ci xoli yéefar yi. Bokk ci nekk yaa nga tiit. Yàlla ni malaaka yi, bu ngeen rëyul sax seen ab lim na ñëw rek ngeen dëgëral jullit ñi, waaye malaaka yi xeex leen, ay yar rek laa leen jox, jëleen dóor ci loos, yaru malaaka loos mu dal mu dagg, loxo bu mu dal mu dagg, man Yàlla maa leen di jàngal xeex. Bopp bu daggee njàmbaar jeex na, loxo bu daggee soldat du mën a téyeti ngànnaay. Yàlla ne kon wa id yuuxi rabbuka ila almalaika anni maakum fa sabbitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba fadribu fawqa al a'naq wadribu minhum kulla banan. Aya 12 lan fa. Ci melokaan yi mbokk yi ñuy déglu la ñaari xare ya daje, jaysu Quraysh ak jaysu rasulillah. Keroog jullit ñi rey nañ ci yéefari Màkk 70, jàpp nañ ci ñoom 70. Fu la neex sax ma wax la ña ca gën a mag ci kàngam yi Quraysh yi ñu ci rey. Abu Jahl fa la des, Utbatu fi la des, fekk Yonent bi ñëwoon na ne di rëdd, Abu Jahl fi lay tëdd, diw fi lay tëdd, diw fi lay tëdd ba mu jeex. Abu Jahl ibnu Hisham fa la des, Utbatu Ibnu Rabiata fa la tëdd, Walid Ibnu Mughirata fa la des, Umayyata Ibnu Xalaf, Shaybata Ibnu Rabiata, Walid Ibnu Utbata, Abul Buxtari Ibnu Hisham, Hakim Ibnu Hizam, Nawfal Ibnu Xuwaylid, Xaaris Ibnu Amir, Nadr Ibnu Xaaris ak ñeneen ba ñuy 70. Jullit ñi 14 des nañ ci muhaajiroon 7, ci lansaar 7. Ñan ñoo fa des ci muhaajiroon? Tàmbalil ci cousin direct bu yonent bi Muy Ubaydatu Ibnu Alxaaris Ibnu Abdul Muttalib, Nawfal Ibnu Bukayr, Rafi Ibnu Mualla, Umayr Ibnu Hammam, Yazid Ibnu Alxaaris, Awfa Ibnu Afra, Muawiz Ibnu Afra. Ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay, ñëpp lañ des. Ci muhaajiruuna juróom-ñaar, ci Lansaar juróom-ñaar, kon 14 ci jaysh rasul. Shuhadaa'ul ansaar ñan la? Umayr Ibnu Abi Waqaas, Saïd Ibnu Qusaymata, Safwan Ibnu Wahab, Xaaris Ibnu Suraqata, Mubashir Ibnu Abdul Mundir, Duru Shimaylini Ibnu Abdu Umar, Mahja Ibnu Salih. Ñii ci Lansaar ñoo fa des juróom-ñaar. Ñiñ jàppoon ci Badar nag bari nañ. Abbas bàyyi Yonent bi ci la bokkoon. Abbas Ibnu Abdul Muttalib moo bàyyi Yonent bi bokk ndey ak baay. Ñu yeew leen, ñu fanaan fa nag. Ñu fanaan fa Abbas ci guddi gi. Madina bu guddee léeg-léeg day sedd, muy jooy rek. Léeg-léeg mu ñëw ci kollu néegu Yonent bi naan ko: yaa gàccaay, ma bokk ak Abdoulaye sa baay ndey ak baay ca mag ko, ñu ne yaay yonent bi, gëmu ko. Ñu ne yaay buur bi, yaa jiite ñii, ñu jàpp sa baay yeew ko ci sedd bi, mu nekk ci bitti, nga nekk ci biir néeg bi di nelaw. Yaa gàccaay, yaa ñàkk jom, yaa ñàkk gàcc, Quraysh yaa ci yées. Lii la ko bàyyam fanaan wax. Mu yeewu daldi ne saaba yu mag yi: ñëw leen wuy si ma. Mag ñëpp na ñëw. Ñu ñëw, mu ne biig nelawuma, sama baay ci sama kaw la fanaan, lu nekk wax na ko. Dama bëgg ngeen sàkk ci pexe. Fekkee dañ leen di rey, ñu rey leen ma noppalu. Fekkee dañ leen di baal, ñu baal leen ma noppalu. Fekkee dañ leen di laaj njot, ñu jotu ma noppalu. Ñëw leen ngeen xool nu ñuy def. Ba loolu amee, Abubakar ne ko: waaw, moom de nañ leen bàyyi rek, suñuy mbokk rek la, nañ leen baal ñu ñibbi. Yonent bi ne: yow de ku baax nga, wala bu nekk am na yonent bu mu niroo, yonent bi Isa rek nga niroo. Moom de yowmal qiyaamati bañ ne ko nasaraan yaa ngi ñoo bañoon a jaamu Yàlla ba def la ngay Yàlla. Gis nga la mu waxoon, daf ne boo leen buggalee day say jaam rek la, kenn mënu ci dara, waaye boo leen baale yaa baax de. In tuadibhum fa innahum ibaduka wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Maïda 118. Ousmane, waxal loo ci xam. Ah, Ousmane di man de jóg moom Badar sax na, ndax Ruqi daa feebaroon, waaye nag ah, xalaat bu ñu koy dee ci penc mi ñëpp bokk nañ. Man de damaa gis ne nañ leen laaj xaalis, luñ joxe ci alal, ku joxe ñu bala, ku ne nga jot sa bopp. Alal jooju ñu jox ko soldaar yi, ñu mën koo xarewaatee. Ñu amul dara te mën a jàng, ñu ne nañ jàngal maanaam genn gune gu dëkk ci Lansaar ba mën a bind liir, mën a bind, mën a liir, mu nekk njotam. Yonent bi nekk: yow it de yaa ngi niroog yonent Yàlla Yusuf. Yusufa ma ay dooy baayam jël caw ko, dóor, sànni ko ci teen, ñu génnee ko, jaay ko Égypte, mu nekk fa jaam. Addinay dox ba mu nekk buuru réew ma. Magam yooya ñëw xiif, ñëw jëgg si, mu may leen, jëggal leen, may leen. Bañ demee ba indi seen baay ak seen ndey, ñu xam ne kii doon mbugal kat mooy buur bi. Ñu ne ko baal ñu, mu ne yedduma leen sax te baal naa leen. Yow kooku nga niru waay. Laa tasriba alaykum al yawm yaxfir llahu lakum huwa arhamur rahimin. Yusuf. Ñu ne Omar: loo ci xam, nu ñuy def ñii? Omar ne rey ñëpp, ñëpp, ñëpp. Bu ñu reyee ñëpp daal, te nag gis nga rey mi dañ koy def ci technique. Abbas moo yéen a bokk, jox ko Aliou muy doomam, na ko rey. Umayata mais jox ko Utbata, mu rey ko. Ku ne na nga rey say bokk.
Umayata, Utbata, joxal Usmaan na leen rey, moo bokk ci Bani Umayya. Mais dama bëgg wax ku nekk dañ lay jox say bokk nga rey ko. Gis nga ñii yonent bi ñooy aymatul kufr, ñooy kàng mi yéefar, nañu dee ñoom ñëpp ñu suuli leen. Ah, mu ne ko yow it de xam naa ne yaa ngi niroog yonent Yàlla Moussa. Moussa mi noonu Yàlla na nga kaste xoli ñii ba duñ gëm Yàlla, Yàlla na nga marmaral seen alal ya, Yàlla na nga leen mbugal seen àddina tukki ñoom ñëpp. Rabbana atmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu xatta yarawu al adab al alim. Muy 88 surati Yunus. Ali yaa ci des, noo ko gisee? Imaamu Ali de man de sorewuma ak Omar. May de li ma gis mooy ñu rey leen, maag Omar rek mën nañ leen a rey. 70 bariwul, ku ne bu téye jaasi, ku ne saraxee 35, dagg bopp yi ñu jóor leen fële. Mu ne ko yow it de xam naa yaa ngi niroog yonent Yàlla Noox. Noox bi waxoon ne Yàlla alagal sama xeet bi bu fi bàyyee ci kenn, ndax yow kat boo leen fi bàyyee ay yéefar dong la ñuy jur. Rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaar innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffar. Suratu Nuux. Yonent bi nag ne moom waaw, képp ku ci am alal daal joxeel 4000. Boo joxee 4000 daal, wala ku amul mu joxe 1000, waaye sama baay Abbas moom fokk na joxe 4000, te képp ku bokk ci Banu Hashim moo lay jotaale. Ku ñàkk nag na jàngal genn gone ci dëgg ba mën a bind mën a liir. Mooy xeex ak ñàkk mën a bind. Ku mënut ñaar yooyu yëpp nag mu des nekk ab jaam ni moom. Ah, ndeke lislaam yàgg na di xeex di far ak réer ak ñàkk ñu mën a jàng. Bu yàggul la gaa yi taxawal ay kuréel, waaye lislaam waxoon na ko bu yàgg. Ci la Yàlla wàccee nag ne maa kaana li nabi an yakuna lahu asra xatta yusqina fil ardi turiduna arada dunya wallahu yuridu al axira wallahu azizun hakim lawla kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima axadtum azabun azim. Yàlla ne yonent bi dafa dul Yàlla ci yonent muy jàpp ay jaam ak di dajale ay xaalis ak ay impôt di ko jël ci nit. Yow yaa ngi door a tàmbali xare, muy sa njëlbeeni xare, mokk la goo kéefër gi li lay yàqal, yàqal la goo ne lu ñu toll ngay commencé di jàppe ay jaam ak di jël ay garab. Xanaa àddina moo leen yitteel, Yàlla di àllaaxira moo ko yitteel. Fekkoon du li Yàlla waxoon ne xeetu Muhammad duñ leen alagee ngelaw ni safara ni ndox, kon mbugal mu mag mooy wàcc ci yow yonent bi ak ñi nga àndal. Yéen ñi wax ne nañ jël xaalis ci ñii wala boog ñu leen di bay. Mu dal di jooy, dal di ne bu ñu mbugal ñu wàccoon tey, Aliyun ak Omar rek ay mucc, ñun ñëpp Yàlla dinañu mbugal ko. Ndax ñoo proposé wuñ loolu ba tey leen faala 68. Ba ay ji wàccee ba yonent bi jooy, Babacar jooy, Ousmane jooy. Yonent bi ne law anzala al azabu la ammana jamian illa Omar waaye su mbugal doon ñëw ñun ñëpp ñoo cay dugg ba mu des Ali ak Omar. Noonu la ñooñu jeexee. Wante ci biir xare bi gis nañ ci ay jaloore yoo xam ne yu rëy, gis nañ ci ay kéemaan itam yoo xam ne yu rëy. Benn waay bu ñu naan Abahir ci xare Badar dafa ñëw amul jaasi, mu jooy ne ay mbëkkam rek la yore. Beneen waay bu ñu naan Miswat, beneen waay bu ñu naan Tufayl, kenn amu ci jaasi, waaye am na njàmbaar ak gëm Yàlla, fokk ñu song yéefar yi te yorewuñ dara.
Yonent bi moo fàq benn tàndarma, bànqaasu tàndarma, dagg ko ci digg bi, sànni kale Abahir, bee mu sànni ko Tufayl, bee mu sànni ko Miswat. Ku ne boo awee bànqaasu tàndarma bi rek mu soppeeku jaasi. Keroog karaama lay def, kéemaan lay def keroog. Sal abahiran miswadan dafaathu, sal tufaylan an sawtihi mutaghali. Jibril alayhi salaatu wasalaam dina jëmma ja, waaye dégg nañ kàddu gi mu ngi naan fasam wi: uqdumi yaa Xayzuum, Xayzuum ca kanam, ca kanam, uqdumi yaa Xayzuum. Kon Xayzuum ñu ne fas bu jigéen la, moo tax mu ne ko uqdumi yaa Xayzuum. Alquran wàcce na ci haadaani xasmaani ixtasamu. Abu Ubaydata ibnu Alxaaris ibnu Abdul Muttalib, Ali ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib, Hamzata seen baay ibnu Abdul Muttalib, ñett la ñoo jóge ci muhaajiruun. Fekk ñett jóge nañ ci Quraysh ne seen i nawle lañu soxla. Yonent bi ne: ana Hamzata ibnu Abdul Muttalib? Mu ne ko labbayk. Mu ne ñëwal. Ana Ali ibnu Abi Talib, ana Ubaydata ibnu Xaaris ibnu Abdul Muttalib. Ñoom ñett ñu taxaw ci kanam yonent bi. Mu ne ñetti jàmbaari Quraysh yii yële yéen lañ soxla. Ku nekk leewaatoo kenn. Yàggul Aliyun dal di dagg waayam ja ci digg ba, Hamza dagg bopp waayam ja, Ubaydata ibn Xaaris waayam ja shahid loo ko bëgg daw nag. Ali ak Hamza dellu si ci waa ji nag ko yow doo raw, dal di ko jekk. Alquran ne haadaani xasmaani ixtasamu, ñaara ngi ni di xuloo di xëccoo ci Yàlla, kii gëm Yàlla, kii weddi Yàlla. Aaya jooju ci ñooñu lañ ko wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu toog ñaari fan delluwaat ci kàmbu Badar ga, fekk fa kàngami Quraysh yëpp dagg nañ leen, ñu fa tëdd, ñu ngi newi ba ku ci nekk ngi tolli aw nag. Mu ne ah, kooku du Abu Jahl, kooku du Utbata ibnu Rabiata, kooku du Walid. Nakam nu ngeen gisee mbir mi, lu ngeen fi fekk? Omar ne ko yaa ngi wax ak jëmm joo xam ne mu ngi mel ni ab dattu tàndarma, du dégg. Ne wallahi moo ma la gën a mën a gën a dégg, waaye nag du mën a tontu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xare Badar nii la ko defee ci weeru koor ci njàmbaar. Saxaaba yi nii lañ ko defee ci weeru koor ci njàmbaar. Yàllante jullit ñi bu weeru koor jotee ñuy fàttaliku ni ngeen def, di fàttaliku xare Badar. Njàmbaara nga ca, ak tabe nga ca, góorgóorlu nga ca, bay àddina nga ca, xeex ak bakkan ma nga ca. Kon nag Aïcha radiyallahu anha bokkoon na ca jigéen ñi gunge woon yonent bi ca xare boobu. Jihaar nag yaar, benn nga def ko sa bakkan mu def, wala nga def ko sa alal. Kon nag na ngeen jihaaree seen alal comme woote tuñ fenn fu ñuy jaayee bakkan ci Yàlla. Yonent bi nitu jàmm la woon, mësul bëgg aw ay, dawul xuloo, da daan def njekk ba di ko defal ay noonam. Jëfam daal moo doon julli ak jàngale, di dimbale ku mu tane, di yar nit ñi ci jikko ju teey. Lu mu amoon yépp da ko daan séddale ci ñu ko soxla, daana séddale ba du dese dara pour njabootam. Aïcha radiyallahu anha daana wax ne daana nu xëy li nu am, yonent bi séddale ko ba mu jeex takk takk, ñu toog terutel weer, terutel weer, ba ñetti terutel weer, safara du tàkk kër yonent bi di togg lu ñuy lekk, lépp mu joxe.
Ku tabe la woon, rawatina bu weeru koor ñëwee. Xam nga tabe du am lu bari di joxe. Tabe mooy nga am lu tuuti te joxe ko ngir Yàlla. Am lu tuuti joxe ko wala joxe ca ngir Yàlla. Bu weer wii ñëwee dafa daan joxe mel ni ngelaw luy rijj, luñ fi indi rek mu joxe. Boo indee ne sarax la, mu tegal ko seeni borom, bu ñëwee mu ne jël leen. Daan nañ ko jóoral tàndarma ju bari, sët bi bu ñëwee jël ci benn doom lekk ko, mu ne ko kax innaha awsaaxu naas, nahnu laa naakulu sadaqa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la bindoo. Moom nag qaadi la woon, daf daan àtte ku maandu. Soldaar bu daan jiite xare la. Xutbakat la woon ci jumaa ja, ku mën a woore la. Bu xeex jotee da daan bokk ca soldaar ya ànd ak saaba ya. Du mas a bàyyi aw yiw lu may mu def ko te digle ko. Du mas a gis aw ay lu may mu tere ko nit ñi te bàyyi ko. Jàngalekat la woon bu am pédagogie. Kon kuy wax Yonent bi di wax xare Badar, war nga ñaaxaale jigéen ñi itam, ñu xam ne ñoom it am nañ ci wàll. Rawatina léegi bi jigéen demee ba ne moo góor a tolloo. Yàlla loolu am na ngeen tolloo waaye. Wante fooguloo ko, wante Yàlla sax moo ko dul def. Yow it bëgguñu ko di, dañ koy wax rek. Ndax koo ci bëgganteeg yaay indi càng, yaay indi xaalis la ko waral ci yow lay jógee, bu ñëwee yaa koy dëkkal, yaa koy wadd, yaa koy leyal. Ba pare ñu may mate du yem bi.
Mu jël saw sant.
Jafe na.
Saw sant.
Koo ci woo sax mu jël sa sant bàyyi sant baayam. Fekk deful loolu du kontaan. Sa léegi ni madame Ndiaye liñ koy wax rek, boo waxee leen mu mer. Ah, kon yëmu leen. Monsieur Ndiaye kon mooy chef bi. Xutbakat la woon, waaraatekat la woon, ku bëggoon jàmm la, waaye ku amoon fayda la, exemple la woon, jàngalekat la woon, ku mën a jubbanti la. Bokk na ci ay jikkoom, teew ne nam loolu mu war a nekk jikkoy jullit. Jullit na am kattan ci biir diine, di fuddoo ko tayal ak bébbali jëm ci sa diine ak julli. Déedéet, da ngay am kattan ci sa diine. Na nga am ak dogu, waaye na nga nooy, bul nekk ku jafe ba ñëpp a teg la fa. Dëkk boo dem, ku fa gën a jafe ba ñëpp a teg ko fa moo ci yées. Wax naa ne benn alim dafa ñëw ci penc ñuy def benn miraas. Mu tëleen rek, mu noppi ba yàgg mu ne: "Waaw, man day gan laa, du ngeen ma ci boole ma dimbali leen?" Mu ne: "Miraas day ab doon la la ñuy def mu tëñu." Ñu ko: "Lan la?" Mu ne: "Dafa amoon fi benn dawkat, mooy xaj, daan sàmm nag di ànd ak boromam. Borom bi gërëm ko lool, may ko nag. Nag wa di jur, di jur, di jur, doom yi jur, léegi ak gétt la yépp xaj bee ko moom. Tey nag xaj bi dafa dee, ku koy donn?" Ah, loolu de mën na masala nag, kooku daal moom problème dëgg la. Mu ne: "Loolu rek moo leen fi yendal?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Yéen fi ngeen dëkk xamante ngeen, seetal leen ma ci dëkk bi rek benn njaayeen wala benn njóobeen, benn njaayeen wala benn cekkeen, koo xam ne moom lu mu dugg kenn mënu ko caa génne, lu mu def amul kenn ku ñaan woo leen diw ndax mu mën ci dara, seet leen ko kan la." Ñu xoolante ne diw la, diw lu mu bëgg a def kenn mënu ci dara, bu dëkk yépp ñëwee day laal. Mu ne jox leen ko ko, mooy xaj, mooy doon xaj bi. Jikko jàngoo, jikko jooju yonent bi moom la daan bay. Bul fexe ba nekk ku jafe ba mel noonu, yow jullit.
Amal gëm Yàlla wee wóorul Yàlla itam yawmal qiyaamati. Xëral ci wut xam-xam, wutal, fàggul, liggéeyal, bu ko yàq. Bu def ni jigéen ñi langue bu riche gi, bay leen ko. Ndeyale daganut, langue bu riche daganut, wallahi daganut. Xam naa du arrangé Sali Mbaye, ndax ñii langue ñoo ko, ñoom dañ koy mayaale, mu am ci lu muy yóbbu. Wallahi moo arrangé. Waaye nag reefa bu nekk bu riche gi daganut, ndax di wa joxe nangam ñu wax ko ci rajo bi ñëpp dégg ko, Yàlla bokk ci xam dafa bëgg ñëpp dégg ne moo joxe loolu, du dara. Te keneen kooku joxe bu xewlee fokk kooku ñëw joxe lu ni mu toll wala lu ko ëpp wala ñu xas ko, looloo tax daganut. Ndeyale li tax daganut mooy kii ka ndey nekk na ko ba sottal dara nga ci mën, boo ko ndeyale rek waru ko woon nekk. Ki jur doom ji sa cousine la, sa sœur la, nekk na ndey ba pare. Bu ndeyale amee rek ab jaambur la boo bëgg ca moom dara. Wallaay koo fi ndeyale, buñ la ko waxee kiñ la ndeyale woon am na doom, mu ne mu móolu leen ne su bokkul
fu ma jëm,
yéen ñëpp fu ma jëm, jaaxle ku ne nga tawaxal ko. Xam ngeen ne baaxul, ndax bëggu leen ko, yéen a ngi ci loolu te daganul nag. Daganul ndax lekk alal jaambur ci la dul teeg bakkan la, ak yàq alal ak gaspillage. Yéen a fi dàq liggéey, jigéen ñaa ngi mën a liggéey, ñu ngi mën a fag seen teg yi ak seen cotisation yi ak seen projet yi yu am solo la, ñu ngi liggéey tabaarakalla. Waaye benn xew mooy ñëw ñu gaspiller lépp rek mu jeex. Te Alquran waxoon na bu leen ko def, wala tubaddir tabdiran inna almubaddirin kaanu ixwaani shayatin wa kaana shaytan bi rabbihi kafura, bi rabbihi kafura. Yàq ko ci alal mbokk seytaane la, ci seytaan dafa weddi Yàlla ba pare, kon bàyyi leen ko. Yonent bi wax ba tey mu ne na nga am iman fi yaqin, xirsan fi ilmin wa qasdan fi ghinan. Li ñuy fàggu di ko dajale buñ ko yàq. Wa taxamulan fi faqatin, ñàkk bu ñëwee nañ jéem a supporter loolu, muñ. Wallaay dëkk bii xam naa ko àddina neexul, wante dëkk bi li fi wëndeelu ci ay góor ak jigéen, jigéen ñaa ngi ci bari nag. Léeg-léeg am ku ñëw ne amuñu ndogoog, amuñu lu ñu lekk ak nga xool ko muy jigéen ju am doole, demal fóoti ñu fay la, am na ñuy wut loolu, demal liggéey ñu fay la, moo gën ngay wër di laaj ak ñaatu daganu. Yonent bi ne as-su'aalu dullun walaw min ayna tariq, laaj toroxtaane rek la. As gor mënu ko, as gor boo ko mayee sax mu rus, boo ko mayee te nëbboo mu rus. Waa ji géwél gor la, géwél daa bëri pexe rek, waaye gor la de, géwél bi gor la, dañoo bëri pexe rek, Fexe nañ ba nax leen rek, dañoo bëri pexe rek.
kenn moomu ko.
Waaye na ngeen fexe nag yéen géwél yi itam, bu leen xeebal kenn lu mu leen jox, bu leen dul xatal kenn ci laaj, bu leen sonal kenn. Laaj bu bëree nga daal di soof, boo bëree looy laaj ba ñëwee rek ngay laaj di la seen rek ne ñëwati na de, xam nga ne safatoo ko. Moo tax dañ leen liggéey yi, fàggu ji leen liggéey. Léegi nag xam naa ne ngeen rax ci yooyu nag suñ culture la, waaye du diine, suñu aada la bu yàgg. Ala kulli xaal, nañu faggu ci anam gu dagan, nañuy def lu baax mu ànd ak njub, nañu sawar ci njubam Yàlla mi, nañu bëri yërmande. Ab julit bu nekkee ci julit ñi du jeng, du gaaw a mer, du def bàkkaar. Ab julit duñ ko dénk da koy toppatoo, du ko sànq. Ab julit bu góor ak bu jigéen warta iñaan, bul critiquer, bul jam kenn, bul rëbb.
Dëgg bu ñëwee na nga ko nangu, na nga ko seede, bul saaga, bul ŋàññ, bul xaste, bul damu caw xeet ak askan. Wax naa ne ak yëpp ñoo yem, amul wenn askan wu rafet ba faw. Wallahi bu la géwél bii di tagg tey, yaay doomi diw ak diw ak diw ak diw, léeg-léeg mu agsi ci pas-pas da koy tëb. Askan bu mu goj-goj la, boo ñoddee bañ a bay léegi nga agsi ci pas-pas. Ñëpp yem. Li xew ci kër gii moo xew ci kër gële, ndëng gi am fii am na fële, lu ñaaw lu am fii masal na am fële, kenn na tanewut la. Kon nag wala tanabazu bil alqab. Bu julli jotee toroxlu Yàlla, boo amee dara gaawal génne asaka. Boo àddina naqaree ba rëng-rëng yi, àndal ak sa wéggeel ak sa dal, am sa personnalité. Boo am koom ñëwee ngal la bul bew, na nga doyloo lépp yu la Yàlla jox, bul wootee lu nekkut fi yow, bul jeng mukk am mer bay tool, waaye bul nay nag ba banku ba mel ni ku yeew loxoom ci loos. Dee def njekk waxtu woo ko mënee, bul beru, del jaxasoog nit ñi ndax nga xam seeni jikko ak li ñuy taw. Del wax ñuy wax ngay dégg, dinañ ci bay wax ba tey de ndax nga dégg leen. Mu ne buñ la tooñee wala ñu jàgg ci la, mu ne muñal, fayu doo ca am bàkkaar, waaye jikko ji yemaay la, ñu tooñ la rek nga fayu, loolu ku ne mën na ko. Jikko ji rafet mooy ñu tooñ la nga am kàttan mën a fayu te bàyyi. Baag Yàlla, Yàlla mi ba bàyyi ak moom walaay dana faj nga gis. Waxtu boo bàyyi Yàlla te muy dëgg rek xaar balaa yàgg mu faj. Waaye wolof nag du baag Yàlla, day pexem yépp bañ jeex mu dala wax danaa baag Yàlla, waaye fekk mu ngay am pexe du baag Yàlla mukk. Da ngay am pexe te baag Yàlla ba nga xaar ba Yàlla moo lay dimbali. Xadis bu gudd la, yii la yéen ci wax ne man mel nii, nii la doon yaree saaba yi. Xadis bi Tabaraani moo ko génne ci Awsat. Yonent bi defoon xare Badar bi ak saaba yi mooy royukaay bu rafet bi. Naka noonu diineem moo gën ci diine yi. Diineem folli na diine yépp te moom duñ ko folli. Daana woor ci la dul weeru koor, waaye daana dog ñàkk woor ci la dul weeru koor, waaye koor moom daaw ci dog, daaw ci digle dog lu muy ko am ngan feebar. Daana julli guddi ay jamono ay jamono mu nelaw. Dencoon na ay soxna, daana lekk ba lekk waaye daana xiif, daana naan ndox, daana tukki, daana sàmm ay gàtt, daana def commerce, daana wéet ak boromam, daana wopp di wér, daana am lu ko naqari ni nit ñi amee lu leen naqari, daana am lu mu bëgg ni ko nit ñi bëgg. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufun rahim. Axiru suratul Baqara Tawba. Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, gannaaw 63 at la yonent bi dund, gannaaw xajjatul widaa muy aj ji mujj def ko ifraat, dafa ñëw rek yaram bi tàng, mu mel ni dafa ëpp, métit ba di yokk yokk rek. Ñu ne da ci jàkk ja, mu génn jël aw sagar takk ci bopp bi dem julli ji. Mu dem mënu la jiite, mu ne wax leen Babacar na jiite nit ñi. Babacar jiite ba mu sëlmalee mu waar nit ñi, dénk leen li mu leen mujj wax, ne maa ngi leen di dénk ragal Yàlla.
Maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, maa ngi leen di baax ak Yàlla, dénk naa leen Yàlla. Dama doon waare ak di béglee yéen jaamu Yàlla yi, jaamu leen suñu borom. Am na kër gu mujj googu moo gën googu. Képp ku fa bëgg lu baax àddina, ku fi rëy, ku fi kawe kawelu, ku fi yàq, ragalal Yàlla. Su ngeen melee nii, tilka daarul axira naj'aluha lilladina laa yuriduna uluwan fi l ardi wala fasadan wala aqiba lil muttaqin. Kon yéen a ko moom. Aïcha ne amin ya rabbal alamin. Aïcha ne lan la yonent bi mujj wax? Assalaa wa ma malakat aymanukum. Dee leen julli, ku yilif kenn mu yërëm ko. Dee leen julli, ku yilif kenn na ko yërëm, bu mu ko teg lu mën. Nee na ba mu waxee lii daal, yëguñ lu mooy mu ne waa saa bopp bi metti na, Aïcha moccal ma ko. Aïcha ne ko jëlal sa loxo li moo ëpp barke, jox ma. Mu jox ko loxoom li, mu daal di jàng la muy jàng ci loxo yonent bi, teg ko ci boppam, daal dina may waa saa man sax sama bopp maa ngi metti, walla nga ma si bureau bi. Yonent bi ne ko sa bopp bu méttee, yow boo dee léegi ma sang la, sang la, julee la, nga dem aljanna, lu muy lu mu lay wàññi dara nekku ci. Aïcha mu ne aha, ma dee nag sama néeg bi nga takk jabar defaat ko. Ku nekk ci sukuraat yow nga koy fiire. Yonent bi dalal na xolam naan ko xam na ne moom mooy dee, waaye dalal xolam ne ko Aïcha boo deewoon léegi dara néew ci, boo dee bàyyi ma fi, ma sang la, sang la, julee la, nga dem aljanna, loolu kay dara nekku ci. Mu ne waaw kay, xam naa loolu nga bëgg nag, ma dee sama néeg bi nga def ci yeneen jigéen. Yonent dal di muuñ, dal di ne allahuma rafiqa al ala, allahuma rafiqa al ala. Mu ne ko looy wax nii? A Fatimata dugg si. Mu ne ko kaay. Mu ñëw, yonent bi wax ko dara, Fatimata siggi dal di jooy. Mu ne ko kaayaat. Mu ñëw, mu wax ko dara, mu siggi dal di ree, te ne bu ko wax kenn. Ba yonent bi génn àddina, Fatima door a wax li ko bàyyam waxoon. Daf ne ko woon ab yonent balaa moo génn àddina Yàlla da koy tànnaloo ne ko ñëwal woy si ma dem aljanna, wala nga xaar ba mu jóg àddina nga woy si ma dem aljanna. Yàlla tànnaloo na ko, mu ne moom tànn na dem ci boromam. Mu dégg rek yonent baa ngi naan allahumma rafiqal ala, tànn naa dem ci seti si kawe si. Mu xam ne ko yonent bi tànnatunu ñun waa àddina, tànn na waa malawul ala. Aïcha dal di jël boppam teg ci jëw yonent bi, yëgul rek ndeke roxo bu sell googu dem na. Mu dégg yonent baa ngi naan laa ilaha illa allah fi rafiqil ala, fi rafiqil ala, fi rafiqil ala, rek mu dal di set. Ci 63 at. Loola bési altine la woon, weeru gàmmu la woon. Bés ba mu judd woon ci la génn àddina, 12 fan ci weeru gàmmu, bésu altine ci la judd woon, ci la génn àddina. Mu ngi tolloo 10 at ca gàddaay bi. Ñu sang ko, sang ko, ñetti sér lañ ko laxas, laxas ko ci benn bi, laxas ko ba muy ñetti sér yu weex tàll yu jóge suhuul, moom lañ ko sange. Malaaka dal di xaacu ne jullee leen ko, bu mu nekk jullee mbooloo, teg leen ko fii, ku ñëw rek jullee, ñépp di ci barkeel. Ku ko jullee Yàlla nangu ko, te bu ko Yàlla nangoo jéggal la, te bu la jéggalee yoon nga dem aljanna. Sallu ala al badri afzazan bila umamin, moom la suñ maamu daara bi waxoon. Sallu ala al badri afzazan bila umamin, jullee leen yonent bi kenn kenn, bu leen ko def mbooloo. Ñu teg ko fa rek ba ci ëllëg ñu door koo suul. Moo tax it ñun suñ nit ñi bu ko mag dee ñu gaaw suul ko door ko wax. Maa ne xaw ma fu ngeen ko teg, xanaa ku gën a mag yonent bi foofa lañ ko teg di discours di wax, nit ñi di daje ba ñëpp a daje. Lu ngeen di gaaw ko di suul di ko nëbb, ndax dafa gën a tedd yonent bi am, dafa gën a magam kalla.
Réer loo xam ne àggul foofu rek. Benn malaaka ne leen amul benn yonent bu gaañu lu may ñu ko suul ci néegam ba mu gaañoo, kenn du ko génne kër gi. Te ma ngi gaañoo ci néeg Aïcha. Li mu feebar yépp danaan watu, fu mu ayee mu dem fa, fu mu ayee mu dem fa, ba yàgg jigéen ñi ne ko mënatoo, desal ci benn béréb. Aïcha mooy gune, may nañ la nga des ci néeg Aïcha. Ci néeg Aïcha la toog, doon jabar ju ndaw ji ba fa la génne àddina alayhi salaatu wasalaam. Ñu suul ko ci néeg Aïcha, mu nekk ci wetu jàkk ja. Jàkk ja dafa màgg léegi ba lekk ko, waaye diggante li fi ci jàkk ji lekk ak fi jàkk ji yem, bu ñu yokki foofu kenn du ko yokk, kenn du fa jaar. Ba léegi noonu lañ ko def. Mbokk yi, xare Badar ngoog, seen ab yonent ngoog alayhi salaatu wasalaam.